Aouzu billahi samiil alimi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam ngeen ni tey danoo seet si koo xamante ni tabaarakallahu ci wàllu listixaar, ci wàllu ñaan, ci wàllu luy fay coow, ci wàllu diggante buy neexal sëy, moo xam lu zahire la lu ñu mën a wax ca kaw ak lu baatine lu bët mënta tege, xanaa jëf. Loolu ñu fi indi tey ngir ñu waxtaan ci ak moom. Ginnaaw bu nu ko nuyoo ba pare, di Serigne Cheikh Kamal Fall. Sëriñ bi, ziar naa la.
Waaw kay, waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la delloo siyaar. Alhamdulillahi awalun bila bidaaya, alhamdulillahi axirun bila nihaaya. Ñi ngi sant suñu borom bu baax a baax, di ñaan ñi nga xam ne ñi ngi ci lali hôpital yi, suñu borom yëkkati leen. Ñi nga xam ni caabi féete na leen ginnaaw, suñu borom taxaw leen. Ñi nga xam ni dëddu nañ àdduna, suñu borom yërëm leen, fañ nekk gënal leen fii ñu bàyyi ko. Di la wax bisimilah, oustaz.
Tabarakallahu, mu ngi noonu. Saa yoo duggee hôpital, doo ñëw rek wax li lay metti, ñun la nangama lay faj. Faw ñu defal la consultation ci wàllu tubaab. Bu dee ci wàllu diine, faw ñu defal la listixaara. Sëriñ bi, ndax di nga def listixaara?
Waaw, laaj nga lu am solo, oustaz. Listixaar mënut a ñàkk ci ñaan, mënut a ñàkk ci ñaan Yàlla, ndax njàqare nit ki, oustaz, bu doon am néega, listixaar mooy buntu ba. Te Alquran dafa wax ni wa aatul buyut min abwaabiha, mbir mu mën di doon nañ ko jaare ca buntu ba. Te boo xoolee mag ñi bu njëkk, dañ naa kuy tànnloo Yàlla doo juum, te seet mooy tànnloo suñu borom subhaanahu wa taala. Boo xoolee mag ñi, ab téere dong buñ ko daa taalif ca jamono bu njëkk ba, dañ koy seet ba xam naka la suñu borom bëgg téere bi dëppoo ni. Damaa jëlale nag fii jamono toll ak ni àdduna ni yitte yi bëree ak yàqu-yàqu yeeg jafe-jafe yi, nga xam ni seet dafa doon loo xam ni la la naral yàqal te àggagoo ca moo la ko mën a wax nga moytu ko bala nga ca àgg. Ba tey jii bu agsi woon dal sa kaw du metti te doo yëg ni sax agsi na sa kaw, waaye fekk la ci dimbali mooy seet nga ko avant lii di am ba xam naka ngay def ba génn ci solution bi. Kon da ngay gis ni loolu mënul ñàkk. Abu Zayd al-Xayrawaani, bu jëlee ci moom ku mel ni moom misaal rek doy na ci sëkk. Njëkk muy taalif risaala da ko listixaar, xool ba xam naka la suñu borom bëgg téere bi dëppoo ni, te muy lu gën. Fi ne bokk na ci téere yi fiq yi nga xam ne moom la nit ñi gën a yittewoo ci njàng, rawatina ñi nga xam dañuy door a door, te dara warul ko woon lu dul listixaar gi mu def njëlbeenug bind téere bi. Kon loolu mënul ñàkk, rawante naag ñaan Yàlla, mënul ñàkk seet, mënul ñàkk listixaara.
Damay dégg ci biir listixaara am ñoo xamante ne dañuy wax ni man kenn du ma gis. Ndax ñëpp mën nga leen a gis ci listixaar, wala am na ñoo xam ne kenn du leen gis?
Mi ngi noonu. Loolu waxi kuréer la, oustaz. Kus munta gis amut, ndax doomu aadama yëpp dañoo ami tur, ami sant. Doomu aadama yëpp génnu ñeenti tabian yi, muy naari yu, turabi yu, hawa yu, ma yu, tënk-tënk ba di nat xamu. Kon kuñ munta gis amut, ku xamut dara am rek. Doomu aadama bi moom mën naa ñàkk xam dara. Xam nga kii toog di tàndatu jekki-jekki mën na toog ni kii kat gisuma ko nangam nangam, fekk nit ki amu tur, am turu waajur wu jigéen, te mu tabixa yi faw mu am ci benn bu mu ci doon, moom munul ñàkk. Loolu moom li fekk ngay doomu aadama rek mën na ne.
Faw mu doon suuf.
Faw mu doon suuf, baa mu doon ngelaw, baa mu doon ndox, baa mu doon sawara. Loolu moom mënul ñàkk. Te njëlbeenug xam mbiri doomu aadama bi mi ngi tàmbalee foofu. Loolu dafa doon loo xam ni obligatoire la, mënul ñàkk. Kon kuñ mënta gis moom amut, ku xamut dara kay am. Te loolu moom du fi jóg mukk, ndax àdduna sun borom moo ko bind noonu. Waaye nag li tax mooy qul hal yastawi lazina ya'lamun wa lazina laa ya'lamun, li Alxuraan ni ki xam ak ki xamut du ñu yem mukk. Loolu rek la, ki xamut moom xamut rek, waaye kus mënta gis moom amut moom. Ndax man léeg-léeg ma xoolal nit ba pare sax, bërki démb ci mujj, Yàlla xam na ni def ne xanaa dama koo xam, xanaa damaa xam ku ko xam. Mujj gi ay ree moom a jàpp sax. Damaa xam ni xam-xam dañoo xamut fi mu toll rek. Xam-xam fa mu àgg, xelum doomu aadama jotiwu fa. Moo tax diine lislaam ji sax xëy na bëri na ci loo xam ni ni ko suñu borom defee ak ni ko doomu aadama yi bëggee wuute na. Moo tax Seydina Omar doon wax ne ad-diinu an-naqlu laa bil aqli, diine moom du lu ñuy toxale ci xel mu rafet. Mbir yëpp itam mbir Yàlla noonu la demee, waaw.
Tey noonu ci biir listixaara la ñuy taxaw tuuti. Ndax ci biir listixaara dina am góor gu jàmbaar, am teraanga lool, xëy rek takk soxna, soxna si daal di koy fay, léppam taxaw. Wala nit dina ne ci ay jafe-jafe, xëy takk soxna, soxna si daal di koy taal. Ndax loolu lu ñuy listixaara la ci seen ànd ñoom ñaar, wala duñ ko xool?
Loolu dañ koy xool, te dafay am bëri bëri waa na ñoo xam ni ñoo koo xam ni sax man xam naa ko, te it njëlbeenu muy takk waxoon naa ko bul takk. Waaye xam nga dafa am ñoo xam ni ak bëgg da leen di jiital, te nit ki bu ko ak bëggam jiitalee cim xelam rek mën naa dugg ci loo xam ni da koy rëccu. Nit mën naa takk soxna, ginnaaw ba dund tumuranke yoo xam ni yow doo ko dund yàgg kenn, te tumuranke yi foogoo ko woon ci sa dund. Lu ne daa nga ko am, lu ne daa nga ko téye, waaye bi nga takkee soxna rek nga commencé ñàkk lu ne, ci nga commencé dugg ci musiba bu ne, ci la la nattu àdduna bu ne di la gaar, ba nga mujj dootoo tal sa bopp, ba nga mujj dootoo tal sa liggéey, ba nga mujj dootoo tal sax doomu aadama yi, nga mel beneen nit, fekk yaa ko teg sa bopp. Ndax soxna dafa baax lool, ku munta ànd ak kenn amut, waaye ku ne dem ca ka nga mën a àndal baax na ca lool. Moo tax diggante sëy yi loolu daf ciy am bu baax a baax a baax. Loolu nag Boo xoolee ci jëlee na ci Abdullah ibn Umar mu wax ne yonent bi sallam nee na yaqulu innama su'mu fii salaasa fil farasi wal mara awid daar. Dafa am ñett yoo xam ni gaaf la, muy daamar, muy soxna, muy oto ak soxna ak kër. Ñett yi dafa doon boo xam ni nit warut tëb tëb rek dugg ci. Leneen lu dul looloon nit warut tëb tëb dugg ci. Mooy tax nit ki dugg ci loo xam ni oustaz après daf koy rëccu, daf koy rëccu. Kon loolu dafa doon lu mënul ñàkk, te nit ki léeg-léeg mu dugg ci dund ci tumuranke yoo xam ni ba muy faatu dootu ko fàtte, fekk moo ko tegoon boppam.
Ci diggante ñaar ñuy bëggante, ndax am na ci ñaar ñoo xam ne même bu seen tabia àndul, mën nañ cee def ñaan mu ànd, wala ñu def ci sarax ñu ànd, wala ñooñu bu ñu àndul rek abadan, ak loo mën a ñaan ak loo mën a saraxe, du tax ñoom ñaar ñu ànd?
Waaw, ñaar ñi nga xam ni seeni tabiha àndul moom foofu maslaa amu fa. Léeg-léeg nga dégg ku naan mënees na cee ñaan sax ngir mu jàmm am ca, waaye loolu mënul ne, ndax mi ngi mel ni nga bëgg a jël sawara ak ndox bëgg leen a boole, bëgg ni sawara si dana tàkk, bëgg a jël sawara si sotti ci ndox mi. Loolu dëgg la, suñ borom mën ngaa jël ndox sax sotti ci sawara, kàttanam xëjut ci loolu. Waaye dafa am loo xam ne dafa doon mu xaal. Mi ngi mel ni nga toog naan diw mii de jigéen la, waroon naa ñaan Yàlla mu doon góor, xaaral ma ñaan Yàlla mu doon góor. Dafa am yoo xam ni sax xel waru koo daj. Nit ki bala bu ñëwee di bëgganteeg nit, bala ma ko cee ñaanal ngir loolu am, ndax moom ñaan gi moom du dara ngir mu am. Waaye nag da ngay xool ba xam seeni tabiha ànd na, bu àndul nga teg ko ci suuf dem seeti leneen. Ndax même boo ko toppee sa bëgg ba takkante am caat, da nga koy mujj réccu rek, te da nga ko tardeel sa bopp, yàqal sa bopp teg ca.
Tey ci biir ànd boobu di nga gis ñaar ñoo xam ne dañu mën a ànd, waaye da ngay remarqué ne ndaw si dafa am rab soxor, mais du tee ñoom ñaar seen tabiya ànd na. Wala waa ji rabam dafa soxor, mais seen tabiya ànd na. Ndax bu boobaa mën nañ cee génne ay ñaan barab bi dal?
Waaw oustaz, léeg-léeg loolu dafay am, ndax rab dafa doon loo xam ni day yàqal doomu aadama ci lu bari. Ku ne xam na ni nawxun min nawxil jinni la, xeet la wu bàyyi ko ci xeetu jinne woo xam ni mënoo koo làmb daj ko, mënoo koo xool gis ko, lu dul dafa am foo àgg sa digg ak sa borom. Mu doon loo xam ne day takkook nit ki waxtu wu ne oustaz, di yàqal doomu aadama bi ci lu baree bari. Léeg-léeg ab sëy seeni tabiha ànd, waaye jàmm du fa am, fitna moo fay bari. La ko waral nag, nit ku jigéen ki day ànd ak xadar boo xam ni moom tëyu ko te sañu koo beñ itam, ndax doomu aadama am na loo xam ne saa bu tegoo ci kawam ëpp ko doole rek, la mu bëgg rek lay def, ndax nit nit rek la mën a doon. Te adduna ku fi nekk lii dal waa adduna dal la, te nit li fekk lii dal waa adduna mi ngi lay dal, da ngay fexe ba ni waa adduna di def bay mucc, ni waa adduna di def bay am jàmm, nga di ko def bay am jàmm. Boo ko defee noppa sa bopp.
Boo ko defee noppal sa bopp. Balaa ñuy génn foofu, diggante jëkkër ak jabar mu ngi doon neex lool. Jékki ba ci yàgg maa mën dugal ci loxo. Benn ku góor ki am na jigéen ju ko bëggoon, jigéen jooju jug di yàq, wala ku jigéen kooku am na keneen ku góor ku ko bëggoon, dox di jéem ci diggante boobu mu yàqu. Ndax tey ñaar bu ñu leen di dëddale ñoom ñaar, mën nga ci def ay ñaan ba ñu àndaat?
Waaw, laaj nga lu am solo, muy loolu, muy ñaar ñi nga xam ne dañoo ànd dëddale am fa. Loolu dafa am solo, ndax boo xoolee Haarut ak Maarut lu mat a leeral la. Ñoom biñ ñëwee dañ doon xamal xam doomu aadama yi xam-xam boo xam ne day yàq ay diggante yu ànd. Loolu alxuraan tudd na ko, maa yuallimaani min ahadin hattaa yaqula innamaa nahnu fitna waaye falaa takfur fa yata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi baynal mar'i wa zawji. Léeg-léeg li waral loolu, da ngay dégg koo xam danaan man Yàlla laa bàyyee samay mbir, waaye Yàlla Yàlla bay sa tool. Loolu fi mu ne saa bu amee oustaz, sëy boobu te ñaan amu ca, sëy ba mën naa bañ a dem fenn. Ñoom ñaar ku ci ne mën ngay gis ci sa morom loo xam ne da nga ko koy xeebe ndax liñ lay wax ak yàq-yàq ya cay am. Moo tax sëy bu mu mën di doon, bu ca jàmm amee te kaaraange amu caat, mën naa bañ a sori, te gàcce mën na ca am goo xam ni kenn du ko foog. Moo tax itam dëddale képp kuñ ko def ba ay jafe-jafe am, moom bu ñëwee ñooñu moom dafa am benn sungu boo xam dañ leen koy jox, du àgg sax 24 heures, waxtu wu dellu si seen aajo faju. Loolu moom yaakaar naa adduna yëpp xam nañu ci, waaye may suñ borom la goo xam ni moom jërut sax jëkkër ak jabar comme ñoom ñaar takkante nañ rek, jërut ñuy xam seeni tur. Nañ jël loola rek, 24 heures du fa àgg, seeni jafe-jafe des jeex tàkk. Waaye nag bu dee mbirum rab la nag, du loolu kese, dafa am weneen yoon wu ñuy jaar woo xam ni dafa am lu ñuy jëfandikoo ngir nit ki ku jigéen ki li koy sonal deñ ba set ci moom, ñu door koo jox garab googu yi. Te buñ ko joxee itam ba dina tukki, ñoom ñaar ñëpp jàmm la ñuy am.
Tabaarakallaahu, damay xaw a génn noonu tuuti sëriñ bi. Léeg-léeg diggante ñaar ñuy sëy, seen diggante wërsëg dina ci am, waaye kumte umu day am ci seen diggante. Ndax tey jëkkër jooju mën nañ ko jox ay sangat ba mu ibbeeku léppam di dox?
Waaw, léeg-léeg umu da cay am, waaye umu saa bu ci amee rek mënees na koo jox ay cangat ba léppam di dox, ndax nit ki ay gàllankooram da koy gaar waxtu wu ne. Loolu suñ borom jombaliwu ko kenn. Ni nga xamee ni bu njëkk ku mel ni buñ jëlee ci Ayyuba alayhi salaam, daana dund loo xam ni fa la métit yam, dem ba ñàkk alalam, ñàkk njabootam, ñàkki doomam, ci dund gu metti, te Yàllaa ko yónni muy lu wér. Ndax ñoom moom ñoom ñëpp biñ ñëwee rek law laa arsalta ilaynaa rasuulan fanattabi'a, biñ ñëwee la layu ñàkk jaamu Yàlla ak lay yu baree bari fàq, ndax yónnente bi Yàlla moom Yàllaa ko yónni te wax Yàlla lay wax. Moo tax bi nga xamee ni loolu lépp gaar na ko, suñu borom wax ci alxuraan ni urkud bi rijlika hadha mughtasalun barid. Bi mu ni ko dóoral sa tànk ci suuf, ndox mi bi mu ballee Ci la ci naan sa raxas ci yaramam. Daanaka ci la ko mbooleem gàllankoor yi àdduna dëddu. Ci la ko mbooleem yim amoon yëpp dëgmalaat. Ba mu am lu ëpp sax lim amoon. Te sonnoon na lool. Loolu kay kon tegtal boo bii rek moo indiwaat lii. Waaye képp koo xam ne gaar na la itam, fa ñuy jaaraat bu ñu fa jaaree, lépp loo ñàkkoon ci umu teg la ko wala gàllankoor yi àdduna, loolu lépp say jafe-jafe dana ci dëdduwaat, oustaz.
Am koo xamante ni yoroon na lu dul jeex, jeex ba ci ak léppam daal di taxaw. Ak ki nga xam ni musul am dara, dëgg léppam di dox. Ndax ñoom ñaar ñaanal leen ñëpp, ñoom ñaar ñëpp dina yomb?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñaanal leen dana yomb. Waaye nag ñaan gi faaw nga xam kii yan gàllankoor moo waral ay mbiram taxaw. Ndax doomu aadama léeg-léeg ay mbiram di dox di dox, mu jékki-jékki rek taxaw, du xam sax lu ko sabab. Loolu day mujj ub boppam ba tardeel ko, yàqal ko lu bari. Léeg-léeg itam koo xam ni musta yor dara, fu ne jóg na fa, lu ne jéem na ko, fekk moom ci boppam ñi muy jëflanteel ñoo dul ñu mu war a jëflanteel. Xam nga oustaz, ñi ngi wax diggante sëy, waaye nit ki ki ngay jëflanteel sax da nga war a xool ba xam seeni mbir ànd naam àndut. Loolu saa bu àndut rek, booy jëflanteeg moom da nga ci am gàcce, di ci am lu la metti, te doo ci am mukk sa bëgg-bëgg. Ba addinay tukki nag mën nga koo def ba xëy sàngoo suuf, doo am bànneexu àdduna. Te loolu lépp rek ñàkk a xam, ñàkk a seet moo koy waral. Waaye dafa am solo nit ki bàyyi xel loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni ajazu naas man ajiza ani duhaa yi, gën gaa doye di ci li Yàlla bind mooy gën gaa doye dal ñaan. Te adduhaa silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Suñ borom dañoo jox loolu muy li gën a riis ci ñun, ba nga xam ni ki koy def ak ki ko du def sax du ñu yem mukk. Dëgg la, lépp Yàllaa koy dogal, waaye bëri na luy am loo xam ni nit ki moo ko sabab luwut ba suñ borom dogal ko, ndax Yàlla mooy dogal lépp. Waaye wa atinaa min kulli shay'in sababan moo ko wax, waaye yëmu ca, daf ni fat baxa sababa, topp leen sabab yi. Kon loolu da ngay gis ni nit ki Yàlla dimbali na ko, waaye moom moo dimbaliwul boppam. Ndax nit ki bi mu ñëwee ci àdduna rek, oustaz, da ngay xam ni sun borom da ko wutal waajur wu góor ak wu jigéen. Ñoom ñoo ko bi mu gënee àdduna, ñoo ko sang, ñoo ko teete, ñoo ko sang, ñoo ko feral, ñoo ko tudd, ñoo ko xamal doxalinu àdduna, ñoo ko naan bàyyi lii, defal lii, lii baaxut, lii baax na. Kon ana Yàlla? Yàlla li ëpp ci doomu aadama bi da ko bàyyee nit ñi. Kon nit ki bu bëggee riis ci àdduna, bëgg am jàmm ci àdduna, faaw mu dellu ci ñi sun borom may mu mën faa jaar ngir am bànneexu àddunaam.
Am na koo xam ni am na teraanga, waaye foo ko fekk day mer. Léeg-léeg ñu ne ko ngelaw la, te mu ngi bëgg a yàgg ci moom. Fu ne mu ngi fay dem. Léeg-léeg mu toog wéet. Léeg-léeg mu bëgg a xaru. Am jafe-jafe yaram. Kooku bu ñëwee, naka ngay jëflante ak moom?
Waaw, laaj nga lu am solo. Léeg-léeg nit yor teraanga, bëri ay jafe-jafe yaram. Xam nga àdduna, alali àdduna dong du jàmm, te it du dara. Li gën a sonal nit ñi mooy fi mu ne da ngay gis koo xam ni nit ñi dañ koy ñee ci lu ne, moom yërëm na boppam ndax tëlut boppam. Fekk li koy sabab mooy léeg-léeg mu doon ci soxnaam, léeg-léeg mu doon ci ay jëflanteem, léeg-léeg mu doon loo xam ni ay noonam sax ñoo koy yàq. Ndax noonu moom amul kuy dund ku ci Yàlla musal. Waaye nag nit ki mën naa fexe ba du ko mënal dara, say noon bañ laa mënal dara. Ndax looloo taxoon borom xam-xam yi indi woon ci seeni mbind loo xam ni tey jii buñ xoolee ci mbindum Serigne Touba lu mel Majmahun Nurayni, indi na fa koo xam ni pexe noonu bu la sonalee, am na mu wax ni nit ki bu ko bindee ni wa xalaqta zalika alkitaabu fa innahu la yamilu fika silah, waaye wala yaxsulu laka minhu dararun, waaye wa kullu man laqaka min al aadaayi, waaye fa innahu yahrub bi isnillah. Nga xam ni sa noon day daw rek, du mën a toog sax sa wet, te fu ngeen jagee, fu ngeen dajee mu jug dem. Te loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Mu doon téere boo xam ni képp ku ko takk jàmm rek ngay am, te amul lenn, waxuma la noonu, waaye dara saaru tul la joo xam ne lépp la lay dimbali, lépp la lay aaral. Te nit dafa baax lool mu di ko yor. Moo tax tiraanga yoo àdduna bu la ko suñu borom dénkee, yow yaay ki gën a am problème, ndax benn dëng bët yëpp dëgmal na la, te bët yi du yëpp la jig, làmmeñ du yëpp a jig. Léeg-léeg nga dégg ñu naan bët ak làmmeñ daanaka Yàllaa ci mën a musal nit, waaye fekk na suñu borom ci boppam moom, boo xoolee Jawharun Nafis, Sëñ Tuubaa wax na ci ni sax kooku nga xam ne lu mu xool mu yàqu, lu mu tudd mu yàqu, kooku buñ ko xàmmee dañ ko war a tëj. Te loolu dafa am ci nit ñi, te ba léegi am na ci nit ñi. Te nit ki bu ko xamul nag, toujours ay gàcce gàcce ko àdduna daf koy dab.
Ni ma leen koy waxee saa su nekk, ñu ngi àndanteeg Serigne Cheikh Kamal Fall ci seen télévision bi, site internet bi ñuy wax Jàllale TV. Képp koo xamante ni rek tabaarakallahu bëgg nga lii, après di nga gis numéro yi mu ngi foofu affiché ci kanam. Serigne bi, am na koo xam ne ñàkkul dara, yéeg na avion, toog na ci Serigne. Leen rek mooy problème am, mooy njaboot. Jëkkër jaa ngi yëg boppam, soxna saa ngi yëg bànneex, waaye problème mu doom lañu amee. Bonne solution mooy seen solution?
Laaj nga lu am solo, muy ñi nga xam ni seen àdduna lépp jag na, waaye problème mu doom lañ mënta am. Loolu dafay am, loolu dafa am yu koy waral ba pare. Léeg-léeg nit ki rab daf koy def, léeg-léeg nit ki feebar day doon ci ku góor ki ju bokkut ak mbirum sëy, léeg-léeg itam day doon ci ku jigéen ki, léeg-léeg itam day doon loo xam ni ay doomi aadama ci boppam ñoo leen di yàq. Ndax lu munta yàq amut, lu xam-xam munta yàq rek amut. Xam-xam moom lu munta yàq daa fekk xamoo ko wala àggagoo ci ku ko xam, waaye xam-xam lu munta yàq amut. Loolu nag mënuñoo tëb tëb rek ni ko dañ koy saafara, faaw rek ñu jaar jaaruwaay ba mooy xool ko, Ndax mbir mu mën di doon rek, xool ga nga koy xool moo lay waral li waral lii, li waral lii mënta am. Léegi nag loolu yi nga xam ni moo ko waral, foofu ngay dàkk ngir mën indi solution ngir mu daal di mën a am doom. Waaye loolu dañ koy saafara, ndax boo demee ci mëñ moo nóore ni Sëñ Tuubaa indi na ko fa, ki nga xam ni mënta am doom, am na loo xam ni bu ko jëfandikoo immédiatement day daal di am doom, te loolu dootu ko dal incha allahu taala.
Am na góor ñoo xam ni daal doom yomb na leen seen diggante ak seen soxna. Ñu ngi am doom. Waaye ndax ndox mi sabab doom Yàlla nga ko koy may. Waaye am na góor ñoo xam ni kàttanu sëy la ñu manqué. Ndax tey am na ci ñoo ci mën a dimbali ba buñ demoon bay sëy ak seen soxna, seen soxna dinañ satisfaire seen ay soxna ci bànneex?
Laaj nga lu am solo oustaz. Loolu ñun dañ koy saafara. Saafara gi àgg na ci garab gi ñu ci yor sax daanaka bu dee doomu aadama bi tey jii du koo xam ni dafa am soxna sax, bu dee kuy sàmmonteeg boppam dëgg, bu ko jëlee day mujj am lu ko metti. Ndax loolu garab la goo xam ni nit ki ci boppam moom moo koy jël. Xam nga garab yi tubaab yi dafay doon loo xam nit ki bu ko jëlee, fi mu ko jëlee fi lay amee kàttan, après mu jeex. Waaye lii dafa doon garab yi wolof yoo xam ni nit ki bu ko jëlee diirub dundam mën naa bañ a jàpp jàmbatati lu mel noonu bu ko toppee ni ñu koy waxee. Ndax bu demee dema dem ba nga koy jox ñoo xam ni dëkkuñ ci réew mi, di ay médecin ne fi ñuy wax France, loolu kon baax gum baax ko waral ak jëfandikoo guñ ko jëfandikoo ci sénégalais ya fa ne. Loolu xam-xam la rek oustaz, dara jafewut. Suñ borom jëlu ñu, suñ borom teguñu ay nattu ba pare ñàkk ñoo teg, ñàkk ñoo indi luñ ko saafara. Ndax li kulli daa in dawaa, bépp jàngoro bu am rek saafara ma jiitu. Te wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahma. Suñ borom dafa indi alquran ngir ñu ciy gindikoo, waaye ngir ñu ciy saafara woo. Kon loolu dafa doon lu am solo lu mat a bàyyi xel, ndax maa faratnaa fil kitaabi min shay'in ba wut dara. Waaye mbirum néew kattan moom nit du ko fi jàmbat mukk di ko jàmbataat fenn ci àdduna, te nit du ko am mukk di fi ñëw sa coono boobu nga di ko dundaat. Yaakaar naa ni bis bi ma la ko joxee, bis boobu ngay fàtte lu jëm mbirum néew kattan. Ndax xam nga oustaz, gumba mën naa yoru bant di dox, waaye bu ko Yàlla féexalee ba mu gis lu muy njëkk a def, sànni bant ba.
Dëgg la.
Mi ngi noonu nag. Moo tax nit ñet li may jox doomu aadama bi ma ko joxee, bis booba lay fàtte ni mbirum néew kattan mas na koo dal.
Ñu ngi ni ma leen ko waxee saa su nekk, numéro baa ngi noonu ci suuf. Képp koo xamante ni bëgg nga jokkoo ak moom di Serigne Cheikh Kamal Fall ci wàllu listixaara, ci wàllu am doom, ci wàllu tabia, ñaar ñi war nañoo mën a sëy wala waruñoo mën a sëy, ci wàllu góor pour mu yëg boppam, waaye ci ki jafe-jafe am doom. Am na nag loo xam ne dama koy laaj sëriñ su bari. Sëriñ bi, man jàng naa de. Ba xam nga ni jàng naa.
Ah, yow kay dañ nga ci réer.
Dama jàng.
Dañ nga ci réer kay.
Lu jëm ci wàllu asraar. Am ñoo xam ni am lu leen jaaxal. Ñu ngi tudd tur bi, waaye wóoru ndax am nañu ko. Ndax koo ci jokkool day daal di daw responsabilité ba ca war.
Waaw.
Muy xaatimu Suleymaan. Damay laaj ndax am nga ko.
Laaj nga lu am solo muy xaatimu Suleymaan.
Ñemewuñ ko de.
Ñun Xam nañu tur bi waaye xamuñu ko.
xam nañu tur bi.
Xaatimu Suleymaan, rawante naa jaaru xaatimu Suleymaan sax tax nuy wax. Dafa am solo lool, doon loo xam ni oustaz xajut ci yittee doomu aadama, xajut ci tiraange àdduna. Ndax Suleymaan alayhi salaam mi nga xam ni sabab boobu yi ci moom ginnaaw Yàlla ci la bàyyi ko, dafa doonoon koo xam ni daf daa dund tumuranke yu metti bi nga xamee ni wóor na ko ni bu fi Daawuda alayhi salaam jógee moo ko war a wuutu. Bi mu fi jógee bis beru mook soxnaam nekk ci benn dëkk, dëkk bu wéet. Soxna si xamal ko ni ko wax dëgg Yàlla moom dañ nga ci réer, xam-xam itam suñu borom may na la ci ba nga baawaan saawaan, waaye nag faaw mënuñoo ñàkk luñ mën a dunde. Léegi ci la amum xelam jóg dem xooli marché ba, seet lu mën a kof kofal mënu koo am. Mu xëyaat, soxna si ni ko ndax doo xoolaat leneen, ndax xam nga ak dund mënul ñàkk ci doomu aadama, ndax adduna moom wala tansa nasibaka mina dunya, kon ak dund mënul ñàkk. Ci la dellu ca tefes ga seet ku muy jàppale ngir kuy napp ba jant sowee, kooku jox ko ñaari jën. Wenn jën woo wii ustaas bi mu ko xaree ca la ca fekk jaaro. Mbirum jaaro foofu la bàyyi ko. Nga xam ni jaaro boobu muy jaaro Suleymaan boobu ñu koy xaatim Suleymaan, bi mu ko takkee ba fii may wax ak yow ba ak dundam ba bi mu génnee àdduna, jàpp naa ni nguur gu mel noonu ci bànneex nit dootu ko dund. Te suñ borom mi ko ko jox léegi lan moo tax jox ko ko avant muy takk jaaro ba, waaye bi mu takkee jaaro bi ci la ko ko jox. Loolu mooy li ma wax sànq ni wa aataynaahum min kulli shay'in sababan waaye fatbaha sababa. Sabab boobu muy jaaro boobu mu takk te loolu lépp dëxëñu ca moo ko may li mu am. Ba tax bànneexu addunaam bépp dëgmal ko ba nga xam ne waxuma la dara, waaye bu masaa toog sax njanaaw yi dañuy firi seen laaf tiim ko. Te de suñ borom mayoon na ko ci daraja jooji mu dem ba mën a xam sax njanaaw yi li ñuy wax. Te loolu lépp li ko mayoon mooy jaaro boobu ñuy wax jaaro Suleymaan alayhi salaam. Mu doon mbir moo xam ni buñ ci doon yaatal xëy na jot gi duñu ko may, waaye tënk-tënk ngir nit ñi mën a xam mbir mi fu mu bàyyi ko ak lu ko sabab ak lu ko waral. Mu doon loo xam ni itam nit ki bu ko takkee bépp jafe-jafe bu muy dund bis booba fa lay yem, bépp naqar wu mu am fa lay yem, lépp lu ko metti woon fa lay yem. Te loolu lépp mi ngi ci coobare suñu borom.
Tabarakallahu, liñ ma cërle woon ci waxtu léegi mu jeex. Dama am benn question bu ma ñor lool, ndax waa Jàllale TV nag sama kër la. Tabarakallahu, maa ngi naxtaan caméraman bi ni ko may ma rek li tubaab di wax temps additionnel ci wàllu football. Sëriñ bi, wàllu nopp jafe nañu bari, ndax xale yi seen sëy yaa ngi yàqu. Xale boo ci gis daaw ñun la dafa sëyi, ren buy ñëw day yor doom. Sa àllaaji mu ni delloo naa ko ndeyam ak baayam. Jafe-jafe bi góor ñi ñoo mënatul a téye, wala xale yi jigéen ñi ñoo mënatul a muñ. Ndax nopp na ko mag ñi daan defe ba tey seen kër yi di dund, doo dégg ku tas, ndax nopp yaa ngi koy def ngir xale yi toog seen sëy yi?
Mi ngi noonu, ndax xale yi toog seen sëy, nopp ñu ngi koy def ba tey oustaz. Nopp dafa doon loo xam ni mag ñi lañ daa def ba léegi mi ngi fi. Da ngay dajee ci ku ko xam ak ku ko xamut, ku ko man ak ku ko mënut. Man moom Yàlla dafa def xam-xamu ma Sàmba ak ma Demba dama ko yorut, damaa jàng ba dañ ci réer, xam-xammee ràññee. Nopp dafa doon loo xam ni lu mënul ñàkk la léeg-léeg ñu nekk, te dafa doon loo xam ni faw mënul ñàkk ci diggante, ndax jamono fi mu toll ak nit ñi bàyyiwuñ kenn, ñaar ñuy ànd la ñuy bañ a gis, fu jàmm amit la ñuy bañ a gis. Loolu nag saa bu amee am na loo xam ne buñ ko defee ci ku góor ke ku jigéen ki ba àddina tukki jàmm la ñuy am, te nit dootu mën ci ñoom dara, te danañ bëggante bëggante goo xam ne ñoom ci seen bopp dana leen jaaxal. Noob dafa doon loo xam ne dafa am solo, mag ñi dañ ko daa def, dañ koy def léeg-léeg ci buumu mboqe, buumu poqe ci lañ koy def, sëf ko. Waaye nit ki day léeg-léeg cofeel gi day àgg ci sax day jooy.
Ndeysaan.
Waaw, cofeel gi buñ ko defee ci buum boobu yi, mas naa koo def, li ma lay wax nii yaakaar naa yàgg na ay 2009. Koo xam ni bi ma koy def ca ka ma ko doon defal dafa doon jooy jooy yu metti, jooy yu metti. Nopp duy caaxaan, dafa doon loo xam ni koo ko def nopp laa wax de dootu la mën a muñ, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw. Ndax gàllankoor yi àdduna moom ñeenti ñi ñëpp lay gaar, du gone du ndaw du mag du góor du jigéen.
Man nag bëgg naa nga dimbali ci xale yu jigéen ñi. Man bu ma sañoon jigéen ñi ñooy nopp góor ñi, ndax góor ñi ñoo yërëmatul xale yu jigéen yi. Góor ñi seen avantage chaque jour mooy pour ñoom bu ñu yokkoo tuuti ci alal rek dañoo war a takk keneen.
Wallaay ndeysaan,
Fekk jabar yaa ngi souffrir. Jàppaleel ma jigéen ñi, numéro baa ngi noonu ci suuf, jël leen ko ngeen nopp seen jëkkër yi ngir seen jëkkër yi daw topp seen ginnaaw. Man nag moom bu ma kenn nopp, waaye li wértuwoon mooy fexe leen a nopp seen jëkkër yi, ñu gën leen a nopp. Sëriñ bi nag dama bëgg ñu génn tuuti ci wàllu woowu, dugg ci wàllu actualité. Ma la doon laaj tey, rey gi bari na, nit ñi ndax dafa am lu leen di xabtal ñuy rey, ndax képp ku rey boo ko gisaatee ci écran rek da nga koy yërëm, luy problème bi?
Laaj nga lu am solo muy rey gi, rey gu bari gi. Xam nga ni am na ñoo xam ne oustaz rey gi ñu rey teyuñ ko. Nit dana xabtal nit bam rey nit, ndax léeg-léeg li ma la wax sànq ni la noonu moom kenn mucc ci. Nit ki itam faaw nga fexe mucc ci seen tookee jëf. Boo ci muccul rek mën ngaa def looy réccu te doo ko tey, te saa boo ko defee sa gàcc gàcc dab la, te bu boobaa ñoom lañ ca bëggoon am nañ ko. Bëri na ñoo xam ni ñañ rey tey jii ñoom bokk na ci ñiñ gënoon a bëgg, waaye doo xam sax lu tax ñu rey leen. Mooy xabtal googu yi nga wax dafay am. Loolu mooy waral coono yu baree bari nit di ko dund. Xabtal baaxut, te gàllaaj googu ba léegi ñu bon ñi ñu ngi koy def. Donte xam-xam benn bonu ci nag, ndax Gaynde Fatma daana wax naa xam-xam benn bonu ci, xam lu bon te di ko def mooy li bon. Nga xam ni xam-xam yëpp a yem, yëpp am njariñ, benn benn nit waru koo sàggane. Waaye nag xam lu bon te di ko def mooy li bon. Xabtal doomu aadama daal ëpp nay def. Léeg-léeg itam képp kuñ koy def loo itam war ngay daw loolu.
Tabaarakallaahu, bi may tëjee nag sëriñ bi mooy wàllu manifestation yi nga xamante ni mu ngi am. Manifestation yi nag ku mel ni sunu maam Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh daan na jiitu daan ci wax ngir ñu tàppe dalal xel yi, wax ak nit ñi. Fi mu toll nii dëkk bi jaxasoo na, dëkk bi tàng na, ndax amul tey ay sarax yoo xamante ni yéen a ngi koy xool? Ndax damay gis léeg-léeg ci yenn ñaankat yi, ci niñ leen mën a tuddee, ñuy wax ci làmb gu ñëwagul wala ñuy wax ci politicien. Tey lan mooy sa xalaat wala yan ñaan nga mën a joxe ci manifestation yi nga xamante ne mu ngi am, ngir buñ ko defee nit ñi abusé wu dal nekk ci jàmm?
Laaj nga lu am solo muy manifestation bi nga xam ne war na am. Manifestation bi dafa bëri ndaw ñu koy def ñoo xam ni dañ leen a woo, te wax dëgg Yàlla ñoom ci boppam dañuy dund yu metti yoo xam ni rus nañ koo nettali ci biti, rus na seen moroom rus na koo nettali kenn di ko dégg. Waaye da ngay gis ni nit ñi sonn guñ sonn moo ko sabab. Léegi nag loolu ki ci mën a dimbali doomu aadama yi muy njiital réew mi, li nga xam ni moo waral manifestation bi ñu fexe koo xam ngir saafara ko mu bañ a am. Ndax doon na loo xam ni boo amee jéey ji ci mën a juddoo, wattaqu fitnatan waaye laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa, fitna la joo xam ni yal na bu mu yeewu, dafa mat a wattandiku. Ñi koy def nag xëy na gënalu leen, ñi koy tere itam xëy na lépp rek bu ñu waxtaanoon mën naa bañ a am. Waaye li mat a bàyyi xel mooy njaboot gi, njaboot gii génn te ñiy doon njabootuk ñenn ñi seeni wajur ñoom lañ yaakaar, ñenn ñi seen yaay ñoom lañ yaakaar. Duñ leen ni bu leen dem, duñ leen duñ dem, ndax même boo leen nee bu leen dem day mel ni Ñoom seen njariñ li ñuy dàkk pour réew mi am moom boppam, da nga leen koy xañ. Waaye boo leen nee itam dem leen, day mel ni da nga leen a bëgg a lor. Waaye doomu aadama yi ci boppam nañ xam ni nit moom lu mën a xew amul lu dul sa jëmm. Lu mën a xew adduna li muy rëy rëy, sa jëmmi bopp nga ci am. Kon nag na ngeen waxtaan, yéen ñi nga xam ne yéen a jiite réew mi, bàyyi xel njaboot gi nga xam ni ñooy topp ci yéen, ndax lu mën a xew ñoom ñoo ciy loru, ñoo ciy sonn. Waaw, di leen sant bu baax a baax.
Tabarakallahu, ñu ngi koy jaajëfal Serigne Cheikh Kamal Fall. Li may wax ni dofuma, ku jàng xam naa ko. Maa ngi koy ñaanal Yàlla yokkal ko sutura ak teraanga yi. Ku aajoom ndara fajoo ci moom, Yàlla na ko Yàlla xiir ci moom. Te numéro yaa ngi noonu. Waaye ku aajoom narta fajoo ci yow, donte yi tamit incha Allahu taala sax dina faju ngir yéene beeg xol bu rafet bi ak mbaax gi ne ci moom. Bàyyi leen ko xel incha Allahu. Yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg seen say neex, daw leen ngeen seet si ko. Yéen ñi nga xamante ni li tubaab di wax faible sexuel laa yaakaar ni noonu la ko tubaab di waxee, te mooy ñi nga xam ni ci wàllu sëy dañ ci xaw a faible, nañu daw ñu wut si ko. Waaye ñi bëgg seet te jaaxle loolu, xamuñu fu ñu jëm, wala dëkk bu ñu déposé visa mu jafe, nañu ñëw ci moom xool ban gàllankoor moo leen téye. Am na jigéen jooy bëgganteel, waaye yéen ñaar saa yu ngeen toogee da ngeen di réeroo, wala am koy bëgg te takkagoo ko, dawal nga seet si ko, mu daal di la ci defal li si xaara. Yow mi ñuy wax ni da ngaa umu, loo dugg du sotti, dawal nga ñëw seet si ko. Numéro yi mu ngi noonu ci suuf, tabaarakallaahu. Yow mi bëgg xaatimu Suleymaan, jaaro la boo xam ni boo ko takkee sa lépp day dox, dawal nga ñëw nga seet si ko. Yow mi nga xam ni saa yoo yeewoo sa yaram day metti, sa xol di metti, doo xam lan moo la koy def, dawal nga ñëw daal di ko seet, incha Allahu taala dina la ci dimbali. Mu ngi fii ci cité Mixta. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Àndoon ak Jàllale TV, ñëw seeti woon sëriñ bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.